La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di tuub tey jéggalu, di jéggalu mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci yonent bi Sayyidina Muhammad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tuubalit njabootuk Serigne Touba gi ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñi ngi li waral wax ji nag, maanaam dañuy wax ci worma yoonu murit. Worma yoonu murit nag, jàpp naa ne ku mel ni maam Cheikh Mbodj mii toog tey am na sañ-sañ ci wax ci, ndax man sëñ Matar Mbodj mooy sama waajur. Sëñ Matar Mbodj, sëñ Madou Mbodj ay waajuram. Sëñ Madou Mbodj nag mooy ki nga xam ni moo liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba mu gërëm ko. Sëñ Matar di taawam, man mii may caatum sëñ Matar. Ma gis nag ay yàqu-yàqu yu baree bari yoo xam ne daa xew ci jamono, te yàqu-yàqu yi bàyyi ko wut ci ñenn ñu dul ay nit ñoo xam ni doonuñu nit ñoo xam ni sax jar nañoo bàyyi xel wala ñu am solo. Ñu ciy tuub nag mboolem njabootu kër sëñ Modou Mbodj gépp ak njabootu kër Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñuy tuub ci baat yu ñaaw yu dégg ñu koy wax, te ki koy wax di tuddoo Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall doon koo xam ni jàpp naa ni dereeti Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, maanaam kenn du ko yor di wax kenn Serigne Touba lenn loo xam ni tegginuwut. Am ku ni wax maam Cheikh koo xam ni daa ne Canada di wax wax ju bon di ko jëmee ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir, di ko jëme ci ki ñuy wax Cheikh Abdoul Bali moom Soxna Bali moom Soxna May, di ko jëme itam ci jàmbaar ji nga xam ni tey jii royuwaay la ci yoonu kër Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñu koy wax Serigne Amdi Khady, di ko jëme ci ki nga xam ni tey jii mooy Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall moom Cheikh Modou Aminta, nga xam ni kooku mooy sagub kër Cheikh Ibrahima Fall, ndax lépp loo xamante ni bii nii waajuram bu baax ba Cheikh Modou Fall mi ngi ko doon def, mi ngi koy suuxat na ko sëñ bi doon defee. Ñuy tuubal nag mbooleem Mbakke Mbakke yi, ku sant Mbakke ñi ngi lay tuubal, di la jéggulu, di xam ni kooku de day tuddoo Cheikh Ibrahima Fall, waaye dereeti Cheikh Ibrahima Fall kenn du ko yor di wax lu ñaaw di ko jëme ci kenn Serigne Touba. Njabootu Cheikh Ibra gi xamuñu kenn ci njabootu Sëñ Touba koo xam ne am nga ayib ba ni toog di wax say ayib, amul. Waxuma la ak naan diw moo dib sëriñ, diw dub sëriñ nangam. Loolu ñi ngi tuub sax ci dégg gi ak wax ji, tey xamle ni ñi ngi tuubal mboolem njabootu Sëriñ Touba gi, tey xam ni loolu kenn Cheikh Ibra Fall du ko wax. Cheikh Ibra nag su fekkee da nga bëgg a wër njabootam, bëgg leen a xam, da ngay sute ku mel ni waajuru sëñ Amdi Xadi, sëñ Asan di dund loola. Boo bëggee xam kan mooy sëñ Asan, wala nga bëgg a xam doom ju sëñ Asan jur, da ngay xool sëñ Amdi Xadi ak doxinam ak rakkam yi ni ñàpp ci ginnaawam, ni ni doxe, ku koy doxe lu mu wax loola. Bu boobaa mën na ni kat doomi sëñ Asan wala sëtub Cheikh Ibra Fall daa wax lu ñaaw. Su boobaa loola jàpp naa ni su fekkee luy am laan njuumte lay doon, te dina ko tuub, dina ko jégglu. Waaye koo gis royut sëñ Amdi, melut ni sëñ Amdi, bu nee la doomi sëñ Asan laa, wala mu ne la sëñ Asan na ma digal wala nangam, loola da koo wax, waaye doxut doxinu sëñ Asan. Doxinu sëñ Asan ña koy dox mooy doomi sëñ Asan yi nga xam ne ñëpp xam nañ leen, ku ne dégg leen ci ñuy liggéeyal ne ci réew mi di liggéey. Waaye nit ku ne Canada yor sa làmmañu ñaaw, ku tëb nga wax ko lu bon, te yow amoo benn archive bu rafet, kenn mënta gis lu rafet loo def wala lu baax, loolu amut solo. Cheikh Modou Fallou mu baax ma daana wax na nit de mën naa jëf baraw, waaye kenn mënta wax baraw. Jëf moo am solo. Cheikh Ibra Fall jëf lañ ko xamee woon, ci loolu la nekkoon, ci la nampatal ak njabootam. Képp koo xam ne nag war maaloo njabootu Sëñ Tuubaa gi, jëfoo lu nu wax ni kii kat njabootu Cheikh Ibra Fall la ko wax, loola dañ ko wax, waaye kooku du njabootu Cheikh Ibra Fall. Njabootu Cheikh Ibra moom leen xam mooy bu nee Mbakke la ñu bakk ko, liggéeyal ko, topp ci ginnaawam, lu mu digle ñu def, lu mu tere ñu bàyyi ko. Loolu mooy doxinu njabootu Cheikh Ibra. Waaye nag yàqu-yàquy jamono moo tax fi ne ku ne yor saw làmmañ di wax, jaar fee di wax, waaye nag koo xam ni kenn xamu la, kenn gisu la, parce que bu doon ku ne ci réew mi di wax manees na ko, waaye koo gisut déggoo ko, kooku loo ko mën a xanaa xamal doomu aadama yi nag ne njabootu Cheikh Ibra moom ku deret Cheikh Ibra dara ci am na loo xam di nga ko jomb sa diggante ak Serigne Touba. Loolu ñu ngi leen koy xamal, di ko xamal mboolem adduna bi, di ko xamal réew mi, di ko xamal mboolem jullit yi, di xamle ni daal ku bokk ci Cheikh Ibra Fall deretam di daw ci yow, nga xam deret Cheikh Ibra daw ci yow, doo yëkkati lu ñaaw mukk di ko jëme ci kenn Serigne Touba. Rawatina doomi Serif Assane, ku naan Sëñ Assane la jur, loolu doomi Sëñ Assane du ko def, du yëkkati lu ñaaw mukk di ko jëme ci kenn Serigne Touba. Loolu leer na ma nañ. Kuy wër doomi Sëñ Assane wala nga koy xool, demal ci Sëñ Amdi Xadi jàmbaar ja, nga xam ne dégluwu lu dul Sëñ Touba ne nangam, mu jóg def ko na ko Serigne Touba bëggee.
Loolu rek lay moom lay liggéey. Cheikh Bassirou mii nga xam ne tey jii moo fi nekk doon ndawul Serigne Touba, sëñ bi bañ na ko ba ni mooy samay tànk, mooy samay loxo. Kon kooku ku dal ci kawam, ci kaw Serigne Touba nga dal, te Serigne Touba kenn du dal ci kawam di réussir, doo am ndam, gàcce képp nga ciy mujje ba foo mën a mujj ci àdduna. Cheikh Abdou Bally mii doomi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jàmbaar ja, ku ne xam na ni sëñ Cheikh Mbacke yoonu murit ak lim ci liggéey, ak sëñ Cheikh Fall Baye góor mu baax ma nam ne woon ñàpp ci ginnaawam topp ko, ku sëñ Cheikh Fall topp rek exemple la ci wane ni yow ngëneel nga. Kon na ngeen xam ni wax ju ñaaw ji àdduna sépp nan xam ni doomi sëñ Asan du wax lu ñaaw mukk ci àdduna di ko jëme ci kenn Serigne Touba, rawatina nag ñi nga xam ne tey ñooy sagub yoon wi di doxal kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi doxin wu rafet, te kenn jiitu ci sëñ Fallu, kenn mënu ko ci. Nga tourné di wax naan nangam, mos naa koy dégg muy wax moom maam Cheikh moom ki naan maam Cheikh tem ne Canada, mos na ma dégg muy wax ni bin fi taalee jàkkay Ibadu Rahmaan yi, sëñ Modou Aminta dañoo woon ni na ngeen dem tuubali sëñ Saliou ñu lànk. Loolu la tax ma ko doon wax, Béthio Thioune la doon dal ci kawam ba wax loolu. Mais moom Béthio dañuy Béthio jëfewul ndigal bay dal ci kawam, mais moom bu nee Cheikh Ibra laa yaakaar wala ci laa bokk, xalifab Cheikh Ibra Fall digal la nga lànk lam la digal, kon yow say wax jër sa déglu wala jër sa xalaat. Na ko ñëpp jàppe daal koo xam ne néewul ci ndigalul kenn, ci boppam la ne, néewul ci sëñ bi, néewul ci ndigalul sëriñ bi, xamee su ko xamee sut kum doon. Doomi sëriñ Asan daal ku koy xool na nga xool sëñ am di xëri ak rakkam yii fi nekk, ñëpp xam leen di leen dégg ñuy liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ñi ngi sant bu baax tey gërëm. Kàddu yi nag suñ sañoon dina fi gën a yokk, gën fee rafet, waaye tey dañoo am maanaam aw naqar wu dal ci suñ kaw woo xam ne am na loo xam ne wax dëgg Yàlla lii dama ko xësoon wax ba pare ba woote ko ba tey mënuma koo ñàkk a def. Waaye tey jii ki nga xam ne mooy sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, xalifab sëñ Ablaye Fall Ndar, moo fi bàyyi ko tey jii wuy ji maamam ju baax ji Cheikh Ibra Fall. Yàlla na ko Cheikh Ibra teeru te teral ko. Moom itam nag ku mel ni sëñ Modou Abdoulaye moom exemple la tey ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ndax moom itam ndigal rek ci la nekkoon ba saa borom jëlee ko fi, ci liggéey la nekkoon nii bu ko Cheikh Sidi Muxtaar jox di ko liggéey, liggéey ba sax àggagul mu wuy ji, kon moom ci ndigal la fi bàyyi koo dem. Loolu moo di Baye Fall. Man mii di wax ak yow nag, lépp lu ma wax ci Baye Fall ku Yàlla bind mënoo koo dindi. Sëñ Matar Mbooja ma jur, sëñ Modou Mbooja ko jur, Cheikh Ibra Fall a gërëm sëñ Modou Mbodj ba ni ko Ahmadou, mu ni ko Fall, mu ni ko dinaa defal foo dëkk mu mel ni Ndar. Sëñ Modou Mbodj ni ko adduna téye naa ko, fóon ko mu xeeñ ma xunn ma sànni ko, bëgguma fi dara, lépp loo may defal nag ma ko defal ëllëg yomal xiyaam. Kookee mooy sama waajur, sëñ mat sëñ mooy sama maam sëñ Modou Mbodj. Sëñ Matar Cheikh Ibra Fall a ko yar, sëñ Matar moo yor sëñ Bay Mbodj, sëñ Bay Mbodj ma yor. Kon lu ma nit di jàngal ci taalib bi amut, xam naa ko bu baax a baax. Cheikh Moussa Fall mu baax ma nga xam ne moo fi njëkk a wutu Cheikh Ibra Fall, moo waxoon ni ab ak taalib bi su fekkoon ab kaamil la su lëjee boo jën ñoo koy lijjanti. Kon ñi ngi sant bu baax tey gërëm, di sant mag ña te di leen dollee roy, te xam ni lan awoon rek mooy dëgg. Koo fi gis mu jaar weneen yoon na nga xam ni néewul ci dëgg, ci tappale na ak caaxaan. Doomi Cheikh Ibra musta wax lu bon, musu koo def. Sëti Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne si deret Cheikh Ibra Fall daw ci ñoom, waxuñu lu bon, defuñu ko te duñ ko wax te duñ ko def. Wasalaam, jërë ngeen jëf.